Loolu lañ war a def Sénégal. Fii am na ñu dee di fayeeku. Waxuma fayeeku lu jëm seen njaboot, mais fayeeku loo xam ne xëy na ñeneen ko war a fay ñoo koy fayeeku, tuddee leen ko.
Jël ko ci seen liggéey.
Ah kay, maanaam ki war a fay. Mooy xam ne kii dee na depuis 1900 ba xër ñett, mu jël ne xaalis bu xuux dugal ci poosam, ne leen kii fay nañ ko. Ah kay, loolu dafa war a dañ. Loolu benn nit. Loo contre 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 Ousmane Sonko. Loolu moom mënu ko caa contre. Mooy kii waratuñ koo fay. Man de dinaa ko digal fii ma toog. Ousmane Sonko daggal tous les salaires ba le 1er janvier 2026.
Mais nag maam Khalifa, yaa ngi gis bërki démb rek syndicat yi tëpp la ñu def bi ñu njortee rek ni ci seeni salaire la ñu jëm. Dañu njortu rek ni dañu war a wàññi salaire, xoolaat fonctionnaire yi.
Waaw, waaye xam nga ñoom. Syndicat boo ko déggee, am na benn siwo bu tudd syndicat. Siwo, waaw kay. Ñoom siwo la ñuy rattee réew mi, moom nañ koy nattee réew mi. Syndicat natt ko, baignoire natt ko. Am na ay réalité yoo xam ne réalité bu c'est incompréhensible. Man mii di wax ak yow, am na ñoo xam ne damay bokk ak ñoom sama añ ak sama reer, ña ngi ca kaw, ña nga kaw la, maa ngi Dakar. Waaye xam naa ne ña doon ñooñu di bokk ak moom añ boobu ak reer boobu, seen nombre yokkul, dafa wàññeekul, dafa yokk.
Yokku.
Ña ca bokkoon, ñeneen a ñëw. Ñu ne ñoom soxlawuñu di ca bokk. Ne wax dëgg Yàlla, bañ koy wax booba mën nañ cee ñàkk bokk, waaye léegi buñ ci bokkul, affaire xew nañ cee bëgg a bokk, ma ne leen bokk leen. Kon nag man xam naa réalité li yëngu lan la. Man bokkuma ci nga xam dañu ignorer la réalité. Waaw, léegi léegi fii nga toog. Bala nga fay jógee da nga oote. Nga la jox numéro bi nga oote, ñu ne léegi photo yi nga gis ndax ndogu yi ak ñi koy xëccoo.
Ah, xam naa ci dara.
Waaw, dëgg la. Kon nag ce qui est important mooy yëf yi du ci ñu rek lay métti. Ji nga Covid ba mu amee. Waxuñ ne Amérique la jóge wala Chine. Dañ cee jot nit ñëpp, te bañ ci jotee seetuñu koo xam ne Covid am gën naa metti wala koo xam ne ñoo ko gën a metti le. Déedéet. Dañu ne nañ faj suñu Covid ñun.
Suñuy pexe.
Waaw, la Yàlla wax ne lan yadurrukum man dalla in ihtadaytum. Bu ngeen xasee ba jub, bu keneen jub jubu jubulit, du leen wàññi dara. Yéen xas ngeen ba mucc. Waaw.
Le président Macky Sall, ndax yéen a ngi déggante?
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Depuis mu jóge fi.
Wax dëgg déggante wul.
Waaw, kon baax na ñu dugg ci amnistie bi.
Waaw, li ma ci daal leel naay xool, xam xaw ma dëgg la am déet. Sànq daal gis naa ci benn téléphone. Xaw ma kan ko tudd Modou Coumba, xaw ma ne daal soxna soosu fi ne woon. Que borom këram da koo jéggal. Waaw, xaw aw ma nag lu koy confirmer wala déet.
Ah, moom kan la ci?
Déet, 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 bul kii foofu. Loolu rek doy na. Sénégal yi, ils comprennent tout seul. Bàyyi leen di foog ne Sénégalais ci biberon lañ ne. Sénégalais li Yàlla bind ci li gën a yeewu la bokk. Lu loo junj rek xam na ko. Waa, jàllal feneen léegi.
Ren maam, ku nu wàcc?
Ah.
Ku nu wàcc foofu? Ku nu jéggal?
Déet. Déet, man détail moom bu ko séentee ci man daal naa ne gerte gaa ngi nii.
Mais léegi après nga
Waaye boo ma nee boo ko xoolee da nga ca fekk doom bu gunóor daal wala kooku moom du.
Léegi après nga déema ko.
Déedéet, noonu yem na fa. Yow mii comprendre nga wax. Waaw, yow xale nga comprendre.
Dama comprendre.
Déedéet, ah déedéet, waaye yow boo comprendre kenn du comprendre, dégg nga.
Ñu ñëw ci.
Sant wi nga sant muy Mbàkke, dof ji dof ji doo fa. Fexeel ba ne ma kii dof la, Mbàkke la sant, doo ko gis. Amul.
Xam naa après waa daan faaw mu
Dof bu sant Mbàkke bés bu amee Sénégal, àddina tukki na.
Waa daan faaw nga jege ma nga déema ban soxna lanu yeewi ak lan moo xew ci diggante boobu, waaye yow.
De laaj ko Modou Kumba, yow xam nga Modou Kumba.
Ah.
Defal Modou Kumba ci kii bi rek, ci réseaux sociaux bi, dana génn, nga dégg loolu mu waxal ko boppam.
Mu waxal ko boppam.
Waaw.
Ah waaw, baax na. Xam naa ni internet yi nga xamante ni ñoo nekk di leen di ñu suivre nii en direct ci Feeling Dakar, dem leen gaaw ci barre de recherche, tapé leen Modou Coumba, ngeen xam li nekk di waxtaane. Di leen nuyu, maa ngi ñëw ci yéen comme ni ma koy defee pour xool vos réactions, vos messages ak yi nga xamante ni rek. Xam naa ni tey moom dinaa bëri wala ay questions jëm ci kilifa gi nga xamante ni moom la ñu toogal. Mame Ahmed, loi amnistie bi nga xamante ni ay jamono le président Macky Sall dañuy dafay pacifier espace politique bi, moo tax mu daal di koy voté lu ci Assemblée nationale. Ñu voté ko, Pastef ñoom tey ñu ñëw ñu ni daal nan ko interprété waat, ñu xoolaat ko, mu jur ay polémique, nga dégg ci nag wax bu ne. D'abord yow, sa interprétation bopp laa ci bëgg d'abord laa ñu ñëw ci polémique yeeg yi ci topp.
Déedéet soxna si, man bokkuma ci ñi interprété. Ndax man awma député buy proposé. Awma député buy déproposé. Dégg nga?
Waaw.
Man li ma xam mooy ñi nga xam ne ñoom la réew mi jox 130 députés. Ñàkk óolu taxul mu jox leen ko. Ñàkk caa def dara ca majorité ba tax ñu jox leen ko. Kon nag ñoom fu mu jëmalee majorité boo nga xam ne peuple moo leen ko jox, nañ ko def. Nañ ko def. Waaw, nañ ko def. Ndax góor gi bu toogee ba diggu guddi ñu indi ko soxna, ne ko kii ci ngoon sa doomi bàjjen la, léegi nag sa soxna la. Lam ca war a def, bu mu ca bañ a def dara. Bu ca bañ a def dara rek, loolu mooy góor gu tële. Ñii bu ñu tëlee nañ def, on leur a donné une majorité, mais nañ ko doxal. Joxuñ leen ko pour ñu ne ah majorité bi jekk na, waaye am na loo xam ne ñemeñu ko def, am na loo xam ne duñ ko def. Déedéet, luñ ca bëgg a def nañ ko ca def. Loolu mooy honnêteté, mooy nga honnête. Waaye pas nga ne kat man waa Pastef neexuñ ma, bëgguma Ousmane Sonko, bëgguma Diomaye, bëgguma diw. Non, c'est pas comme ça.
Mais xam nga da nga fi gisoon Thierno Alassane Sall mu ne nan ko abrogé totalement, moom. Loolu la sàkk woon en tant que député. Après si la Amadou Ba Pastef moom dugal ni nañu def interprétation ci loi bi, loi amnistie, maanaam dindi wunu kii, mais dañuy xoolaat d'abord lan boobu leen loi lan moo ko tëggoon ak ne tey yan conséquences la mën a jural nit ñi. Nga gis Omar Youm mi fi nekkoon ministre ci jamono, moom mu ni lii buñ ko defee mooy dañuy def sélective, dafa am ñu nu bëgg a dugal, am ñu nu bëgg a bàyyeeg yooyu.
Waaw, mais soxna si fii newul foofu.
Waaw.
Thierno Alassane Sall sama doom la, ndax bàyyam sama nit la woon. Ndeysaan, ko baax la woon. Moom dafa laaj réew mi nañ ko jox 130 députés, mu am majorité def lu ko neex. Sonko laaj 130 députés, ñu jox Sall benn. Jox Sonko 130. Kon kii war a jaar xool yoon muy jaar, borom 130 la am, borom benn. Affaire bi foofu rek la nekk. Kii dañ koo jox pour mu def, yow joxuñ la tous. Eh neel battuwaay, bàyyi ñi jox ñu yëngal, loolu la.
Dañu doxal.
Waaw, mu yëngalee ño même bu yóbbu ñàkk a doxal sax, moom daal ñoom lañ jox seen ak ay feek jeexul, ku leen wax ñoom nga tooñ. Waaw.
Xam nga dafa am ay dossiers judiciaires yoo xamante ni doon nañ ko ci dégg ci réew mi, ñu naan dañ ko war a ubbiwaat. Bokk na ci nee nañ affaire Adji Sarr, Ousmane Sonko. Yow itam boobu dossier, ndax jàpp nga dañ cee war a demaat wala ñu bàyyi noonu rek?
Non, boobu dossier dañ koy ub.
Ub, waaw.
Buñ ci waxatee, ñu concerné ñoo ca wax, ñun waratuñ cee wax.
Waaw.
Pourquoi? Ngiru Limaam Malik bi ñu nekk, lu demee noonu moo ko indi woon. Muy koo xam ne kayilifoon réew ma dafa tasab sëyam, takk ko. Malik di borom xam-xam ne takk bi wérul, sëy bi wérul, siif la. Ndax dafa takk koo xam ne dafa tekki koo xam ne bëgg la tekkeeku.
Waaw.
Takk ga kon wérul, ndax dañ ko basé ci loo xam ne du yoon wax. Borom xam-xam yëpp noppi ne ñun borom xam-xam lañ, mais suñ xam-xam àggul ci ki Yàlla jox réew mi mu di ko doxal. Foofa dañuy freiné taxaw. Ndax loi yëpp ci moom lay mujj, bu ko neexee toj ko. Bu la neexee ah baal ñi yoon tëjoon. Kon ñun suñ xam-xam xàggut foofu. Feeg mi ngi toog siis boobu, amirul muminina duñ ko àttee.
Day àtte di àttewaat di jéggale, mais duñ ko àtte. Tant que mi ngi nekk dossier ordinaire, mën nañ cee wax. Waaye buur waxul dëgg, ñun jàngaluñ ñu ko. Déedéet, yoon daf ñoo tere ñun ñu weddi buur. Même bu dee buur bi 3 fan la, feek 3 fanam jeexul, ñun amuñ ci droit. Waaw.
Dañ koy war.
Xam nga soxna nekk fii, amoo ci droit ndax mi ngi am jëkkër. Nga dem yeggagoo, nga dégg ne sëy ba tas na. Waaye bu boobaa mën ngaa yaakaar. Waaye feek mi ngi ci bu mu sëy te jëkkëram fasewu ko, mënoo ci amoo ci moom sax fóonoob lex, waroo ko ci am ci moom.
Xool nag.
Waaw, kon nag ki nga xam ne moom réew mi la takk, feek sëy ba tasul, ñun amuñ, ñun foofu miira fi ne. Ñun jaar ci bunt lañu soxla, la ñu sant. Bu ñu fekkee miiru kese duñ ko mbëkk, amuñ droit mbëkk ko. Kon ku ci wax rek yaa ngi mbëkk miir bi, bàyyi bu leen mbëkk miir bi.
Waaw, ñu bàyyi noonu.
Déedéet, fi ni Sonko ak Diomaye ñëpp ñu ngi ci gannaaw miir bi. Ñun amuñ droit mbëkk miir bi. Boo ñu ubalee bunt ñu dugg, bu ñu ubbil bunt ñu toog fañ newoon.
Te yem ja.
Waaw, waaye amuñu droit ne ñu ngay jugé ñi ci gannaaw miir ba, ndax buñ leen jugé itam mënuñ leen a jëli. Waaye Yàlla leen làq, dañ leen bàyyi fi leen Yàlla yàq làq ba Yàlla ba làq bi jeex. Waaw, loolu mooy honnêteté.
Beneen dossier muy ñaari gendarme yi nga xamante ni Fulbert Sambou ak Didier Badji, ñu déggoon moom itam coow lu mu jur. Kenn ki ba léegi kenn xamul fu dañuy rek disparaître, keneen ki moom ñu ni dafa def accident ak yooyu. Dossier boobu seeni njaboot, seeni mbokk, ba ci sax ñu bëri ci sénégalais yi doon sàkku ñu xoolaat boobu les dossiers.
Soxna si, gendarme boo gis, gendarme ni moom moo gën a bokk ak moom ku dul gendarme, donte ne ndeyam ak baayam la. Góom boobu góomu gendarme yi la, ndax ñoom ñoo xam ne ña dul gendarme la ñuy toppatoo lu leen rey. Waaye kon gendarme jar sa laaj. Nañ bàyyi ba gendarme xëy yuuxu ne lii kat mënuñ ci dara wala ci nangam nangam. Mais lu toll ni gendarmerie, dossier boo xam ne moo ko moom d'office, waaye nañ leen ca bàyyi. Gendarme xam nga mooy lan? Mooy ki nga xam ne bis bu ne boo ko jógee këram ne leen xaw ma ndax naa del seen déet.
Kookoy.
Xaw ma ndax danañ ma commencé miraas ngoonam déet.